Dañ koy tàmbale ak benn explosion daal bu ñu ne moo am fële ca Grand Mbao. Ab dépôt de gaz la boo xamee ni daal nee nañu dafa éclaté. Fi mu nekk nii nag, ci xibaar ñu bari nee nañ plus de peur que de mal, maanaam daal deful dégâts yu bari, waaye dinañu ko topp xam yëf yi fa muy mujjee. Am na ku ñu benn témoin sax boo xamee ni mi ngi en ligne ak ñun di liggéey ca mairie bu Mbao. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi lay fay.
Waaw, tur bi naka la?
Pape Makalou.
Waaw, Pape Makalou, lan la ñu mën a nemmeeku foofu ca Mbao la fa xew?
Waaw, ñun tey dañ koo yeewwaale, dañuy ñëw di xëy si. Bi ñuy ñëwee bay dugg ci mairie bi la ñu constaté benn explosion dépôt de gaz bu nekk fii à 100 mètres de la mairie. Mais force de l'ordre yi nga xam ne ñu ñoo nekkoon di monter fii ci rond point bi ñoo teel a contacter sapeurs yi. Léegi sapeurs yi moom déployé nañ les moyens qu'il faut pour mun a ñëw maîtriser dégâts, pour mun a ñëw maîtriser explosion.
Waaye fi mu nekk nii daal déggu leen fa ab nit bu fa gaañu wala ñàkk ba kanam?
Déedéet, déedéet, déedéet. Y a plus de peur que de mal, parce que xam naa ne ay dégâts matériels moo fay am. Mais amul benn nit bu ñu constaté ne affaire bi kii na ko. Mais nag affaire yi bi mu doon explosé ci kaw la doon dem. Demee ci kaw, après nag ci lay def kii. Xam naa yaa sept wala huit gaz yi nga xam ne dem nañ ci kaw explosé.
Voilà, jërëjëf Pape, jërëjëf Pape, ñi ngi rafetlu sa témoignage bu baax a baax. Dañuy dem fële ca Bambilor Diacksao. Foofu nag benn borom kër bu amoon na 50 at la ñu poignardé, maanaam jam ko paaka. Ñi def lu ni mel ay agresseur lañu. Gendarmerie ba fa nekk nag ubbi enquête. Corps ba yóbbu nañ ko ca hôpital. Ñu teewlu ci Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb.
Di Chérif Diallo, ay atam toll ci 62 la ay samba booy nag faat faat bu metti béeg ci guddi fa la nga xam ne nii moom mooy Bambilor Jaksaaw, nekk ci commune bu Bambilor. Moom nag dañ koo fekk ci néegam muy nelaw, ñu jam ko paaka ci dënn bi. Bu mu jógee nag di xeex ak ñi nga xam ne ñoom ay agresseur am, ñu dolliwaat ko yeneen ñaari paaka ci digg ginnaaw gi. Ca la daanoo nag laata secours yi ñëw nag mu ñàkk bakkenam. Gannaaw ba ñu alerté nag ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarmerie, lii di service bi nga xam ne bi moom mooy xeex lépp lu jëm ci wàllu criminalité ñëw na nag ca barab ba. Gannaaw constat d'usage bu gendarmerie locale bi nag xam ne ubbi na ci ab enquête, lii di néewub Chérif nag ñu yóbbu ko ci hôpital ngir amal nag lii di autopsie bi. Moom mu leen nag bàyyi na fi soxna ak benn doom.
Ci wàllu politique, Oumar Sarr, maître El Hadj Amadou Sall, Babacar Gueye ak ñi ñu àndal yëpp nag taxawal nañ seen parti tuddee ko PLD AS. Ci semaine yi ñu degmal nag, ñoom waa Parti des libéraux et démocrates ànd suqali dinañu amal jano ak taskatu xibaar yi. Ñu fas yéene ko amal ci seen permanence nationale nekk fële ca Liberté 6 extension. Waaye Y'en a marre nag dinañu delluwaat buum ca mboy mboy ga, comme nañu ko waxee ca talaatay Orange. Mouvement boobu nag di naqarlu taxawaay bi nga xam ne police am na ko ci ñoom, ba nee nañu sax dinañu déposer ab plainte contre police ak tamit ay lettre de protestation ci agence yi nga xamee ni ñoo nekk ci réew mi yëpp. Dañ doon janook taskatu xibaar yi, ñu teewlu ci Cheikh Sadibou Diarra ak Ahmadou Ba.
Y'en a marre taxaw na temm wéyal xeex bi muy def ci tarif Orange yi ñu yokk. Jàpp bi ñu leen def talaata bi weesu dafa yokk seen farlu. Mouvement bi dina yóbbuwaat ay lettre protestation ci agence opérateur téléphonique bi.
Mardi bii di ñëw, li ñuy teree dugal suñu lettre de protestation yi ci biir 23 agence su Orange yi nga xamante ni ñu ngi ci biir Sénégal, mooy ñu bañ ca yegg, mooy ci diggante bi maara day taal yi ñu faatu, wala ci diggante bi ñu ñëw fekk ñu ci suñu kër yi, këyiir ñu dugal ñu ci police yi denc ñu. Waaye talaata bu jotati, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dinañ boycotter lépp li nga xamante ni mooy service yi Orange yi te duñu ca yem. Mais bés bu dakkalul lii, delloo si tarif yi fi nekkoon avant le 22 juillet, bés bu ñuy génn ci mbas mi, dina gis képp kuy consommateur ci seen kanamu siège.
Y'en a marre mi ngi naqarlu itam jëfu police nationale bi ci mbir mi. Ci noonu dinañu yóbbu mbir mi ci yoon.
Orange daal di jël suñu police nationale, mu def ko moomeelam, def ko police privée. Man kilifa Taïga ak suñu yeneen frères yi nga xamante ni jàpp nañu.
Di ñu pamti pamte, di dóor ñenn ñi.
Di la nguufal.
Yóbbu ñu ci commissariat yi, ñu nekk fa ci conditions yi nga xamante ni ay conditions yu dégradante lañu, doo am sax foo toog. Gis nañu loolu saay su ne dañ koy wax, commissariat yi ni mu mel, ni ñu fay toroxalee doomu aadama. Donc ñu jàpp ni nag loolu waruñu ko bàyyi mu jàll. Bu soobee Yàlla, suba suñuy avocat dinañ commencer di dem ci yoon pour que yoon mu def ci li war.
Ginnaaw bu tarif yu Orange yi yokkoo 22 fan ci weeru juillet bi weesu, mouvement Y'en a marre mi ngi amal campagne boycott ak talaatay Orange yi, te fas yéene wu ko yamale Sénégal rek, espace CEDEAO bi yëpp lañu ko bëgg a amal.
Voilà, dañuy dem ca bitim réew ak Modou Fall, tàmbalee ko ca Mali. Foofu nag, bés bi nga xamee ni la ñu jàpp ngir concertation nationale yi, junte militaire bi joxe na ko.
Démb lañ ko xam ne kon ni ki bi ñuy def seen conférence de presse, maanaam dajoog taskatu xibaar yi, ñu ne nag kon journée boobu nga xam te ni wala sax concertation nationale yi daañu ko am, jàpp ko gaaw nag ña 5 fan ci weeru sattumbar. Ñoom ñu xam ne loolee nee nañu ca Bamako la ak yeneen gox goxaat yi am foofu yëpp danañuy wéyal li nga xam te ni moo di seen waxtaan wi ci délégués régionaux yi ak ñëpp. Dañuy déglu kon ki nga xam te ni moo di colonel major Ismaïla Wagué.
Le Comité national pour le salut du peuple, CNSP.
Ñun waa CNSP ñu ngi yëgal ñëpp ni concertation nationale ci wàllu transition bi dana door gaawo 5 fan ci weeru sattumbar ci 2020 ci Bamako ak yeneen gox-goxaati. Ab atelier boo xamante ni nañ ci wax terme de référence yi ci teewaayu gouverneur yi. Concertation nationale bi dinañ ko wéyal 10 fan ba 12 fan ci weeru sattumbar ci atum 2020 ba tey ca CICB, muy Centre international de conférence bu Bamako, ak participation mboolem délégués régionaux yu nationaux yi ak yu diaspora yi.
Nationaux et
Kon dégg ngeen ko, koy colonel Ismaïla Wagué, bokk ci CNSP, di Comité national pour le salut du peuple ca Mali. Président ba nag Ibrahima Boubacar Keïta te ñu wàcce ko woppoon, génn na clinique. Loolee kon médecin yee ko xamle. Daanaka sax ñu ngi xool nees nañ lañ koy def rek ba mën ko yóbbu ca Abu Dhabi ngir mu wéyal ab fajom foofu lay. MINUSMA di ña fa nekk di artu kaaraange gi, ñoom nag dañuy mënal li nga xam te ni wala sax daañu amal li nga xam te ni moo di ay enquête ci gannaaw rek faatu yañ fa nemmeeku ci manifestation yi. Fàttali ni ñett kon jot nañ faatu ca Kaay, benn ca Sikasso, 14 ca Bamako. Lu ëpp nag 150 doomu aadama amoon ci ay gaañu gaañu gannaaw kon bilan bi nga xam te ni def nañ ko ci répression yi nga xam te ni amaloon nañ ko ci journée manifestation yi nga xam te ni moom lañ doon amal laata kii di seen président Ibrahima Boubacar Keïta ñu di ko wàcce. Ca Guinée foofee, Alpha Condé moom nag kon daal dinay dindi rek mboolem jiixi jaaxa ci xel yi. Dem na déposé ni ki démb ca Conseil constitutionnel li nga xam te ni moo di candidature am ngir doon président de la République. Dégg ngeen sànq ci nasaraan réaction ñenn ci ay ñoñom ni dañoo ànd ci loolu lay. Ca Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara moom itamit ay ñoñom ñi nga xam te ni jegewuñ ko dara ca Paris la ñu amaloon li nga xam te ni moo di manifester ngir ñaawlu rek li nga xam te ni moo di kon candidature bi nga xam te ni da ko fa déposé, muy di ñetteel bi, maanaam bëgg am ñetteel bi mandat ca Côte d'Ivoire. Alassane Ouattara boobee sax, jàpp leen ni jamono ji mu nga ca Paris, day jàkkaarloo ki nga xam te ni moo di président français bi di Emmanuel Macron ci ab déjeuner kon ni ki ba président bu Sénégal bi demee ba noppi. Ca France, ñoom nag lu ñu bëgg rek moo di yëkkatiwaat li nga xam te ni moo di seen koom-koom. Lu toll ci 100 milliards d'euros la ñuy bëgg a génnee ci seen gafaka wala dajale ko 2 at yi nag. Ñu ne kon daañu dajale ci li nga xam te ni 30 yi ñu ngi ko jëmale ca transition écologique, 35 yi ñu jëmale ko ci li nga xam te ni moo di wàllu compétitivité, di wàllu koom. Beneen bi nag ñu ne itam danañu wàccee li nga xam te ni moo di impôt yi ci mboolem entreprise ya fa ne. Jeexalee ca Bulgarie, foofee nag nga xam te ni rentrée parlementaire bi di député yi bañ ko doon amal dafay indi ay coow, ay manifester yu metti ci kon bëccëgub àllarba 2 fan ci weeru septembre. 126 doomu aadama ñu daal leen teg loxo, ay dizaine, maanaam fukk yu bari am ci ay gaañu gaañu. Cheikh Tidiane Diaw, ñu yemale fii xibaaru biti réew.
Voilà, merci Modou Fall. Fati, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Cheikh Tidiane, jërëjëf Mamadou Fall ci xabaar yi ñaareelu pàcc bi. Modou, ñu souhaité la un très bon week-end. Rendez-vous lundi à partir de 6h30.
Lundi Bu neexee Yàlla.
Jërëjëf Allez Fall Ndaanaan, demal nga noppalu. Mu ngi noonu, Souleymane Niang egsi na. Souleymane, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Soxna Fati, maa ngi leen di fay, di leen gërëm ci invitation bi encore une fois, di nuyu, di sargal suñu téléspectateurs yi.
Mu ngi noonu Souleymane nag, ci kanam tuuti daañu amal ak moom jàngat bi, waxtaanee sous secteur ferroviaire ak TER bi di train express régional ci ñaareelu pàcc mi, muy deuxième phase bi, ak itam financement biñ ci andi. Waaye laata loolu dañuy daw ci li ci tali bi.